Gañe loolu liste bi ñu nekk gañe ci. Kon maa ngi kontaan lool di ñaan Yàlla nag Yàlla leen doon. Ndax àll yi su xëyee 35 oto danañ ko luwee, ñu ànd ak ñoom di dugg ci ruq yi di joxe suñuy café. Man démb joxe naa 40 café sama mère yaa ngi kenn desul.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Maa ngi nuyu aussi les membres des partis alliés yi nga xam ne ñëw nañ fii tey taxaw fi wane ne yéen ñëpp benn ngeen te yéen a ngi nekk di liggéey pour que liste président Macky Sall bii bu ñu àggee incha allah au mois d'août ngeen gagné élection yi ci ni mu gën a rafete, te am naa ci yaakaar. Di beral félicitation ñi nga xam ne dañu ñoo fi taxawal sama ñaari rak muy Ibrahima Sall ak Modou Diagne Fada. Omar Sarr aussi dina féliciter aussi Serigne Galas Kaltoum, sama rakk la, sama sëriñ la, parce que waa kër Serigne Touba la bokk. Li xew nag mooy Touba dafa nekk la deuxième ville du Sénégal. Ñun ñii Touba la ñu dëkk. Touba dañ faa am ay cër, am fa ay sëriñ, am fa ay mbokk, te liggéey nañ ci yoonu Sëriñ Touba yi loo xam ne lii mën nañoo daagu biir Touba, mën nañ fee wax laaj fi dara. Lan moo am? Lan moo am mooy Touba nekk na une ville spéciale parce que titre foncier Sëriñ Touba la, wante ñi dëkk biir Touba ay citoyens sénégalais lañu comme citoyens nekk Ndar, ne nekk Daaru Musi, na nekk Matam, am seen bëgg-bëgg, bëgg am liggéey, bëgg ñu former leen. Ñi fi nekk di ay cancaan, nekk ci ay quartier, bëgg am courant, am assainissement, lu ñuy séddale ci Sénégal di ko def ñu boole leen ci. Kon ñi fi nekkal président Macky Sall suñu doxee li ñu war a dox ba fexe couche yooyu yëpp ñu jox leen lan leen war a jox ci farata, danañ woteel président Macky Sall comme ni ko waa Darou Mouhty, waa Dakar, waa feneen ak feneen di woteel, parce que ay citoyens à part entière ñoo fi nekk yu xam seen bopp, am intelligence, am lu ñu bëgg. Le problème de Touba, c'est un problème de relais. Le problème Macky Sall, président Macky Sall sax ci biir réewum Sénégal bu doon jëf rek la kon day tëdd di nelaw, mais problème bi mooy ay problème de relais. Ñi ko nekkal ci suuf, taxawal ko ci suuf, war koo liggéeyal ci nit ñi, liggéeyal ko ci góor ñi, liggéeyal ko ci jeunes yi, ñooñu bu manquement dee am ci ñooñu la am. Ne Touba gi cette fois-ci yaakaar naa ne buñ ko continuer ci nii ñu ko taxawalee ci des ci semaine bii, respecté nit ñi, fekk nit ñi ci fi ñu nekk, ngeen waxtaan ak ñoom, yaakaar naa ne bu ñu àggee ci élection yi résultat bi dana gën la fi daan am yépp te da ngeen di gañe. Président Macky Sall lu ko nit bañ bañ bañ, secteur boo xool ci économie Sénégal fekk nga fa mu liggéey. Quel est le problème du président Macky Sall? Mooy réew mi dafay dox di dox di dox ba yàgg am ñoo xam ni dañ fay ñëw ne bu ñu demee ñun ci conquête démocratique du pouvoir mënuñu fee jëlee coalition Benno Bokk Yaakaar, donc il faut ñu fexe ba jël le pouvoir par la rue, mooy jël ko ci mbedd, jël ko ci violence. Kooku nag ku koy jéem yaa ñàkk xam Sénégal. Sénégal kenn du fi jël pouvoir par la violence, par la rue, c'est justement par un système démocratique. Te système démocratique boo ko bëggee jël, il faut nga indi une politique alternative. Sans politique alternative, Sénégal yi dañoo yeew, kenn mënatu leen a nax. Boo nee bon na, da nga indi lu ko gën ou bien duñ la woteel. Donc yéen da ngeen a yor li ñuy tuddee électorat. Du ay nit ñuy daw di topp ci ay oto ak di topp ci ay mbedd. Ay maire yi mbootaay lan yu yor seeni nit, fu ngeen leen joxañ ne leen wote leen fa, ñu dem wote fa. Te noonu ngeen ko defee fii, noonu lañu ko defee Dakar. Bu ngeen fi jógee ci ndaje bu mel nii, Thierno Lo daf fi jaar, day dem feneen parce que damay dem continuer ci suma campagne. Yéen ñëpp bu ngeen ñëwee, ku ci nekk yaa war ne man maa war a dem nag campagnal samay xarit, samay mbokk, pour que li ñoom Thierno Lo ñëwoon fii ak ñoom Ndeye Lo def ko fi ak suñu parti allié yii, ñu xam ne bu ngoon ngaa buñ nee victoire Touba bi, gis ngeen ñun ñi taxaw fii yëpp, ñun ñëpp ñooy yëkkati suñu loxo ne ñun ci ñoo ko liggéey ci lañ bokk. Ñuy def nag mooy gën a fedd suñu kóllëre ci Serigne Touba, te koy tàllal suñuy loxo mu ñaanal pour que réew mi am jàmm.
Ñu dugg ci ay élection ak jàmm, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Te mu loolu sax sëñ bi def na ko ba pare, parce que boole na ko ak sëñ Touba. Léegi kon nañ bàyyi lépp ci loxoy sëñ Mourtada, mu réglé ko ak sëñ Touba, ñu am ndam yi incha allah rabbi. Ma leen gërëm, leen sant.